Ahmadou, maa lay siyaar bu baax a baax a baax. Gannaaw ban sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, mboolem kilifa diine yépp. Waaw, di gërëm suñu ñaari waajur bu baax, di leen ñaanal Yàlla guddal seen fal, teral ñu ban teral leen ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, man la Billy Boy la Baye Fall. Waaw, nekk école de lutte Mor Fadam, def trois combats, am ci deux victoires ak benn défaite. Non, ñun nag suñu jàng demeewul noonu, ndax dañoo dugg rek génn récréation daal di ñibbi. Suñu njàng daal fa la yem, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que xëy na tamit ñàkk a bëgg la, en plus ak sikk ak ngone rek, xam nga, ak it doon doomi géwél. Géwél moom, pour mu déggoog ay waay juróom daal day yomb. Xam nañ ne bëgguñu ñu sikk rek ñëw ne leen waaw, madame bi saay-saay la, ñun jànguñu. Tax ma ne leen madame bi daal woyu la, ndax ca classe ba la ne di def ay affaire am, kon man duma jàng. Waaw, paa bi moom muy loolu du metti, moom xam na ne duñ tab lu bon, comme njàng mi moom bëgguñu ko rek, bu ñu ci poussé mën na indi leneen, moo tax ñu daal ci déggoog ñun rek. Waaw, suñ temps booy nag buñ ci xuusee day xaw a bari. En tout cas sikkoon nañ, léej nañ, fàttal lool te lëjle. Moo tax dañuy jégaluwaat képp koo xamante ne fekk nga suñ temps booy, ndax wax dëgg Yàlla amel nañ la àq, ngay mag ngay ndaw, xam nga. Waaw, ndax ñun sikkoon nañ sikk koo xamante ni yamul suñu kër kese, sikk yëpp rek, maanaam ñun mën nañoo yàq, ñun léej nañ, ñun lu ne lañ daan dund, loo xamante ne day déranger ma rek, ñun dañ ko daan def. Ñun moom waxuma la dara, ñun football sax dañ koo talu, ñun daan dañu ci rek. Waaw, ñun am njaay joxal jóob rek, moo tax suñ temps booy moom nañu si jéggal rek. Maanaam daan nañ gas pax sax, xam nga xale daan na gas pax def ci saako, def ci suuf. Ñun dañ daan jël ay xottu biteel toj ci biir. Yàlla xam na ko, toj ci biir ay xottu biteel, lal ci saako, def ci suuf. Xam nga loolu ku ci dëgg, wax dëgg Yàlla, ku ci dëgg bu la baalu sa dara du baax. Mais affaire xale la rek, nañ ñu baal. Wax dëgg Yàlla mënta ñàkk, waaw, mënta ñàkk, ndax léeg-léeg ñu lay rëbb lool, te surtout nga doon tout tànk boo xamante ne da nga xawoon a weex dunk, boo àndeek say xarit dañ naan diw diw diw, xam nga yow la ñuy bëgg a rëbb. Man ab lafañ dong mës na maa jàpp, mais moytul lafañ jàpp la de. Non, moom dafa jàppoon ne damay doxaan doom ji, te doom ji sama xarit moo ko doon doxaan, mais moom sama tur bi rek la nànd. Ma toog ci biir gàlle bi di lekk màdd, mu direeku ñëw nuyoo ne yaay diw, ma ne waaw rek, mu ne kaay. Mais moytul lafañ jàpp la, Yàlla ñu Yàlla jégal rek. Kalaate na ma torop, loolu daal laa fàttaliku ci luñ ma kalaatee lool. Waaw, loolu mënul ñàkk, ndax day am koo xam ne yow da nga koy sonal, am koo xam ne da lay sonal. Am na ko ma sonaloon lool, mais nag génn naa ci quoi, parce que ñun dañoo yàgg nekk bañkat. Sonaloon na ma torop nag, fu mu fekk sama nguur daal di koy fobeere, mais nag ma ci jógee deñ na daal. Waaw, parce que dañoo yàgg nekk bañkat nag, macha Allah. Ni ma si jógee mooy dañ ne bëreet jote man ak moom, ma ne naa fi teg jeexal tey moom, lu ma am baax na, mais comme lu ma am baax na, dee laay gën a gis ko dund. Boobaa yow yaay gën a sax tar, xam nga. Yàlla dogal nag muy dugg ci poqataan bi rek daje kot bi, kooku moom bu soobee Yàlla, ndax da nga naan bu ma ko bàyyee damay rey, da nga koy jéem a rey. Biñ ñu tàqalee moom moo xool fu mu jaar de. Waaw, boobu ba léegi nag maay saaf. Waaw, làmb damaa ñëw fekk ko si biir gàlle bi, ndax sama grand laa fekk muy bëre, muy Masamba, ñu naan ko ay kon mu nekkoon waalo di yëngal lool nag. Wax dëgg Yàlla, di ko dund, di ko dund, may gis loolu ci moom, xam nga, daan ko seetaani mbapatam et cetera. Dem ba amour boobu dugg ma, xam nga. Waaw, dem ba amour boobu dugg ñu, ñu daje géej di tournoi moo gaayam yi, ma daal di ci bokk, daal di jël tournoi bi. Loolu ñoom tamit ñu gën ma cee poussé, xam ne war naa ci mën a bokk. Looloo tax ñu gën ma si dugal quoi. Waaw, bi ñu duggee, paa beeg mère beeg mag yeeg rakk yi ñëpp a accepté, parce que li tax ñu accepté mooy xam na ni ñun ay borom jom lañ, xam na ni ñun ay borom ngor lañ, xam na ni ay borom fit lañ te duñ bàyyi. Te it xam nañ ne tëlewun, parce que grand bi wax na leen ko, te grand bi du coomo, bu ko waxee dëgg la. Yee mooy sama grand bi nga xam ne moom laa naan la mooy sama idole, Massamba. Yee bi nga xamante ne waxtaan na ci ak ñoom, ñu accepté, ñu daal di doxal, ñoom ñëpp ñu jàpp si nag. Waaw, man sama làmb ñoom kenn bañu ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, ma commencé mbapat. Waaw, ñu daal di liggéenti benn combat, muy premier combat. Ñu ngi ma doon ñeental di xalaat ay premier combat la ak mësta bëreek affaire yooyu, mais ma mel ni fitt ci biir làmb ji, rakkaaju loolu ba mu jaaxal leen nag. Waaw, ñoom ci seen bopp ñoo ma mujj di dalal.
Yamal teel, yamal teel, te bi arbitre roccee loxo, maa def, maa fa jëlee. Waaw, premier combat bi foofu nag la xam non mbapat moom amuñu si defet, wax dëgg Yàlla. Waaw, bëri nañ mbapat ba nii ñuy wax ak yow, daanuwuñ ci mbapat, wax dëgg Yàlla. Benn yoon lañ ci mës a am match nul. De ñun mbapat a tax luñ topp topp ñu, damaa bari mbooloo, damaa bari mbooloo. Waaw, surtout xam man dama bokk famille boo xamante ni jigéen sax lay gën a bëgg. Waaw, day am ci nit. Man famille Youssoufa laa bokk. Youssoufa mel ni mi maa la ñamal loolu, Seydina Youssoufa moo njëkk yonente bi. Walaa bokk, jigéen ñi ñoo ñuy gën a bëgg. Non, kaay ma xamal la leen nag, ñoom ñoo ma gën a bëgg sama avenir. Waaw, yee samay supporteru jigéen, ñoom ñoo ma gën a bëgg suma avenir. Ok, kon ñooñu am na yoo xamante ne nii mënta nekk. Ok. Waaw, man nag Yàlla xam ne damaa dugg ci làmb rek bëgg arène. Damaa dugg ci làmb rek parce que loolu ñu naan borom bitiku mbagg boo gis magasin moo ne ca xol ba, loolu moo ci nekk di. Képp kuy mbapat ku ne arène nga bëgg a teere. Damaa dugg rek bëgg arène. Si ngoom la. Loolu moom, loolu comme bisu ngénte. Man xaw ma lu tax mu neexee woon noonu sax. Yàlla xam na ko, licence baa ngi dafa mel te mais bi laay bëgg a mel noonu rek, waaye xam nga ne loo xamante ne boo ci jotee ay coup ngay dóorante di kontaan. Bëgg la rek, waaye loolu. Ñu daal di am Tonnerre 2, waaw, am ci ndam. Waaw, comme noonu rek niñ ko dundee woon mbapat ba rek, gëm nañ ne góor la ñuy góor, def na lu ñuy def, ànd na ak ay mbokkam, ànd nañu suñuy mbokk, te ay mbokkam gënul suñuy mbokk, kon dañuy def li war rek. Waaw, si ngoom la. Dëgg dëgg, mbër mu ndaw am victoire taw féex la daal. Loolu moom neex fa la yam, neex na loolu. Da ngay teel a yeew, wax ma la dara, solu génn di wër rek nag. Kay dañ lay jàpp dugalaat la sax, loolu doo dugg. Moo tax Yàlla ñu Yàlla di may ndam rek. Waaw, comme noonu ñëw suñu deuxième combat fecceeku, parce que da ngay gën a rakkaaju. Waaw, xam ma da ngay gën a rakkaaju, wax dëgg Yàlla. Deuxième combat bi tamit noonu, arbitre rocc loxoom, ñu def liñ daan def, Yàlla àndaat ak ñun, ñu am ci ndam, macha Allah. Bi ñu ñëwee troisième combat bi moom, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, troisième combat boobu moom, Bamba, troisième combat boobu, xoolal Aline Sey sax, Aline Sey 2, ma koy nuyu, suñu grand bu baax boobu nga xam ne moom suñu papa la, ma koy nuyu, xaritu ñëpp. Boo ko woon laaj ko ne ko Billy troisième combat am lu mu ci daj, Aline Sey dañoo jige diine, dafa jooy ne ma: "Billy, dellool combat bi." Billaahi wallaahi, may jaay fuggoog sañ-sañ, mais ma yëgoon moom. Ah, combat boobu baaxul. Caatu Wakaam, Caatu Wakaam, Caatu Wakaam lekk rek la ma deful. Sonn naa ci lool. Man waxuma la dara, mais xawma lii lan la rek. Man daal combat boobu moo ma def mbër nag, ndax damaa fuuyoon jàpp ne ay gàllaaj ak yooyu muy lool. Combat boobu comme maa ngi koy nettali rek, nice ci biir géew bi, comme bi làmb ji jeexee, waay may xool nu ma ñibbee, nga naan bërewaat foofu bu arbitre wootawaat noonu sax, man ko jox victoire bi, man pare naa foofu. Mënatuma, mënatuma. Xam nga am na foo xam da nga fay toll doo mën. Barki Alxuraan, mënatuma, dama gaañu, parce que maanaam boo daanoo ba pare, loo wax day soof, ndax dan naan xam ma. Mais combat woowu li ma ci daj, bu ma ko naratee daj ci làmb, Yàlla bu ma bëreeti. Billaahi wallaahi, torop laa ci sonn lool. Combat boobu loolu rek, bu ma ko Yàlla fayee ci làmb, may mën ñëpp. Waaw, ma jóge foofu nag am problème mu combat ba nii may waxee ak yow, mënuñoo fexe ba amaat sortie daal. Waaw, te bëgg nañ ko, namm nañ ko, yàqamte nañ ko, am mbooloo mi lool lool lool, ñu ñuy bàyyi xel, di ñu déglu, te ñu am ci cër trop nag, mais xamuñu lu xew daal. Ah, parce que bu fekkente ne mbooloo la, Yàlla dénk nañu ko, te waxantuwuñu, ku gëstu gis. Bu fekkente ne sañ-sañ la, dañuy joxe. Bu fekkente ne harmonie, ñoo ngi ak sarmu làmb. Or làmb nag leneen ngay gis, mais biir làmb non, ngay gis mbër, da ngay gis bërekat. Te làmb ñaar yooyu fa nekk, mbër ak bërekat, ñaar yëpp a ngi ci ñun. Waaw, rêve ci làmb mooy génn si comme ni si gars yi génnee, parce que ñi nga xamante ne nii ñoo nekk fi gars yi nekk, ñoom ay góor lañ, ay nit lañ, am yaay am papa, di lekk di naan. Nga am yaay am papa, di lekk di naan, donte bu dee ne 1000 nit moo leen di topp, yow ñaari nit di la topp, te sa ñaari nit yooyu dëggu, am nga li ñu am. Kon lan la dara warta mën a tee fi gars yi nekk ñu dem fa. Dafa nekk ci ñun de, gëm-gëm boobu dafa nekk ci ñun. Man pour man, ku taxaw sama kanam maa la mën, barki Alxuraan bu baax.
Lenn rek moo la koy may. Première, nit ku baax da ngay am yar ak ay teggin ci say nit. Gis nga, boo jëlee yar ak teggin teg, Yàlla mooy njëkk a ànd ak yow. Nga sérieux, entraîné. Li làmb di laaj, ñun xam nañ ko. Làmb li muy laaj, ñun ñëpp ko xam. Boo ko waxee waxit la nañ ci nekk. Mooy lan? Sérieux, entraîné te di ko dund. Loo dundul doo ci jariñu. Da nga koy dund te ñoo ngi koy dund. Waaw, mooy li ma la wax, man jéggaaniwu ma dara. Sama idole mooy sama grand bi ma bokkal ndey ak baay, moo tax ma dugg ci làmb, muy Massamba Akon. Kooku mooy sama idole ci lépp. Waaw, Akon, waaw, moo ngi fi nekk ci yeneen vibes léegi. Fi mu toll nii jël na jaaj yi jox ko Billy Boy, man maay doxal. Yee, jël na jaaj yi jox ma ko, man maay doxal. Li ma jël ci moom, moom lépp la. Waaw, lenn daal xam naa ko, mooy maa ko gën a xajam, ndax xale ak mag bokkul. Te xale yi léegi dañuy ñëw fobeeram mag yi, duñ leen may dara. Waaw, jël naa lu bare bari ci moom, mais nag romb naa ko ci lu bare bari. Waaw, li ma koy wax mooy moom Massamba na ma gën a bàyyi xel, xam ne moom bu ma taalee rek ma tàkk. Waaw, man Massamba ak Moussa Diagne, ñaar ñooñu buñ ma buuxee taal ma, ñoom ñooy suma ay gàllaaj. Waaw, te bëgguma ñu mer, bëgguma ñu am lu leen naqari, barke Cheikhul Khadim. Waaw, buñ ma taxawoo rek, buñ peur dara, dama ciy génn. Loolu rek laa leen wax, mooy nañ ma bàyyi xel, xam ne non, man dama leen ciy génne te bëgg naa ñoom ñu génn ma ci avant ma leen cee génne, ndax munu ma leen cee génne te génnewuñ ma ci. Ñoom nag niñ ma ciy génne mooy nañ ma teg loxo, bàyyi ma xel te buñ bàyyi mukk. Bu ñëpp bàyyee ñoom ñu jàpp, garaawul, mais bu ñëpp jàppee ñoom ñu bàyyi, bëgguma. Waaw, sam plat nag, man bëgg naa laax trop. Waaw, laax dafa barkeel. Yee, doom bu juddu buñ tëralee xar laax daw, laax saxay njëkk a daw ni xar mi, xar mi, xar mi non, xar mi mooy nekk añ, laax ndékki la. Laax dafa barkeel, laax dugub la, réew mi yëpp laax la ni. Non, laax moom ndékki mbaa reer. Waaw, laax ndékki mbaa reer, te boo ko reeree da ngay am jàmm, doo fi nekk di fatt, doo fi nekk di, waaw, booy tëdd di nelaw. Lépp a baax, na doon laax rek. Laax soow baax na, laaxu nëtëri baax. Laax bi ma préféré, waaw, laax bi ma préféré, wax dëgg Yàlla, nga xam ne boo ko tegee bu ma koy lekk mën naa sax takk ngemb, xam ne damay rakkaaju. Nëtëri bi dina ma neex torop. Waaw, ngay daj ay raisin ci biir a cum, te nag balaa neex dëgg nëtëri bi sedd. Bu boobaa loolu sax koo ko tegal mu jëla. Waaw, dañ maa fase, amoon naa gel mais dañ maa fase. Ma defuma dara, xam nga mbëri ndaw yi neexuñoo nopp quoi, yoruñu dara ba pare dañ lay ray ki wax ba pare. Am na yoo xam boo ko bëggee doo ko am. Waaw, xam nga rek mbëri moom dañoo def benn esprit ci ñoom, mooy ay xam nga jigéen nii, jigéen nii. Waaw, loolu la rek, damaa soof rek, xëj na defuma dara, mais xëj na dama soof di jaay affaire mbër mu ndaw, xam nga gëm sa bopp ak moytu yenn yi du arranger ñenn ñi. Waaw, jigéen kenn bañu ko, munu laa jur nga koy bañ. Ay da ngaa bëgg jigéen. Waaw, mais boo bëggul jigéen koy bëgg, boo fi bëggee góor ñu tëj leen. Góor jigéen ngay bëgg kat am jàmm. Non, ñun ay capot la, ñun ay Baay Faal lañ. Ñun lu tege loo xamante ni suñ bët tege na ci suñ fit duñu ko xañ. Loolu mosuñu ko peur. Première gel ak ñun dañ ko yàgg a dund, duñ ko peur. Ñun luñ suñu bët may suñ fit duñu ko xañ. Loolu moo nekk ci ñun. Yàlla xam na, waaw, loolu ñëpp ko dund. Toog ci bopp koñ bi, xam nga, wala waaw, moom daal yooyu moom ñëpp ci jaar, xam nañ ñu mu demee. Non, buñ nee la tuukul moom da ngay fayeeku, xam nga loolu moom sa gaay yi ngay njëkk a daw booy nee na waaw, loolu moom lu ne la. Waaw, fii dëkk bi toll nii nga xamante ne moo ngi jax gauche di jax droite, yaa ngi dégg. Te boo bëggee dégg dëgg, képp koo xamante ne nii am nga foo toll rek, sa dara du ci yàqu, sa kenn du ci làqu. Ñun ñi nga xamante ne nii puusuñu paasuñu, nañ teey, nañ dal, ndax lu dul lool ñun la ñuy muuroo jariñoo ñu ba pare nekk fa nekk ñun ñu des. Nañ ci teey, nañ ci dal. Sam bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Man dama toll foo xamante ne nii képp ku may nekkal dinaay wax ak yow dëgg de, mais man sam bopp moo ma la gënal. Ah, yaa may dégg? Kon nañ dund loo xamante ne nii ëllëg duñ ci am yaraange. Suñu waajur yi ay mag lañ, te ñun rek lañ am yaakaar ñu, te ñun ñooy ndaw yi. Gis nga, ëllëg ndaw moo koy yor, mais ndaw bu fi dof dof ban yàq sa ëllëg, ki yàq sa ëllëg, ëllëgam mooy defaru, yow sa bos yàqu. Pour lan? Kenn jaru ko. Nañ teey, nañ dal. Yaa may dégg? Am na loo xamante ne jarta dàkkante. Bu fekkente ne dëgg la rek, lii leer dina leer te kenn du ñaaw. Mais bu naree ñaaw rek, am na lu ci laaxatu. Na gaa yi dal, na gaa yi teey, te xam ne àdduna bii nii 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 dara jaru fi dara.
Sa yëfi bopp boo ko amee, di nga ko sàmm, di nga ko làq. Mais am na ñoo xamante ni ci nit ñi la ñuy jaar pour am seen yëfi bopp. Ñooñu da ngay teey ci ñoom. Waaw, ci côté làmb, làmb dafa doon sport boo xamante ne ñun Sénégal moom la ñu am. Ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam, ñu bëgg ko ak ñu ñàkk koo bëgg, moom la ñu am. Waaw, parce que boo déggee ñu ne am na ñu ne avancé wul, mooy niñ ci war a dooleel nañ ko dooleelul rek, dañ ko war a dooleel pur. Yaa may dégg? Parce que làmb doon na sport boo xamante ne ni booy si nekk dañoo bari doole, booy si nekk dañoo am fit, booy si nekk dañoo xam kër yu baax yi. Ñooñu gis nga buñ déquincé bay dund leneen, Sénégal day yàqu de. Kon ñooñu nañ leen dooleel, sàmm leen, taxaw leen. Loolu noonu nga xamante ne moom la ñu yor, ñu dimbali leen ci. Képp koo xamante ne ni am nga loo mën te mën a jariñ doomu aadama, dugalal sa loxo ci làmb, di nga jariñ ñu baree bari. Te koo jariñ ku ne askan lay jariñ, doo ko réccu. Waaw, Bantamba TV moom dafa barkeel te day gën a barkeel, parce que li tax loolu mooy li ma la wax, ku dimbali ndaw Yàlla teg la loxo. Bantamba TV ñu ci nuyuwaale suñ papa Bekaay bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan, am wér, njaboot gi barkeel ba jariñ ko ci barke Cheikhul Khadim. Moom dafa dimbali ay ndaw te ba tey ji jugut ci di dimbali ay ndaw, ci la leen tàggat yéen, ci la tàggat kullu. Kon Bantamba TV ca kaw ca kanam ci lu baax, te noonu lay demee ndax da ngeen a baax. Waaw, Bantamba la moom ci gën a neex mooy benn ngi nii, ñun puusuñu paas ñu tojuñu, kenn xamuñu, mu indi ñu fii te fayuñu, xam nga, bàyyi ñu jël suñu temps, dañu ko waxee ni ñu ko sentiree te amuñu si benn stress. Loolu lan moo ko waral? Mais baax. Kon ku baax neex a bëgg, loolu bokk na ci li ma gën a neex. Xeeboo leen kenn kenn, amul roi des arènes, amul kii soog a door, yéen ñëpp ngeen yamale. Kon yéen loolu rek tawféex la quoi. Yee voilà, surtout loolu, surtout loolu jamono bii nga xamante ne nii moo ngi toj ci réseaux sociaux yeeg, xam nga, yi fi di xew, appel vidéo yi booy di def seen vidéo yi di senn, comprendre nga? Waaw, ma bëgg ñu bàyyi ci xel, parce que da ngay dellu si ginnaaw tuuti. Nit ku nekk da ngaa judd am 5 jours, doxal am 5 mois, doxal am 5 ans, après da ngay am 50 ans. Te gis nga lii di daw nii nii nii, dootul nëbbatu. Kon ñu teey ci bu baax a baax a baax, sàmm suñ jëmm yi. Doomu aadama tollatuñu foo xamante ne nii da ngay wilipande sa bopp ci yenn mbir yi, dara jarul yenn yi. Gis nga dafa am mbir yoo xamante ne nii fa mu jëm, bu fa eggee maîtriser ko dootul yomb. Gis nga sedd guy la dëkk, bu fay jëm maîtriser ko dootul yomb. Tàng jër la dëkk, bu fay dem maîtriser ko dootul yomb. Mais cuqur mbuuj la dëkk, bu fay jëm maîtriser ko dootul yomb. Kon bu fekkente ne am na loo xam ne ñu ngi la koy proposer, yaa may dégg, ngay commencer di def cuqur cuqur moom buy egg mbuuj, lu la def loo di nga ko def. Waaw, kon balaa cuqur di dem mbuuj non, da ngay tey xalaat ne après cuqur mbuuj luy xew. Boo xalaatee loolu di nga ci vee ci sa bopp bu baax a baax. Da ngay jëm mag, muy góor muy jigéen, te yii nii du luy seey. Am na ñu fi dee seen vidéo ne fi am déet. Kon nañ bàyyi xel loolu, sàmm suñ jëmm yi, denc suñ bopp. Appel vidéo xaw ma nuñ koy waxee ci mbaxante gi, nañ ci dal teey ci. Xam nga lu dul loolu daf ñuy sànk rek. Waaw, yàq sa lépp, yàq sa askan. Am loo xam ne yàq sa askan la, dara jaru ko. Gis nga Yàlla fi mu denc cëru doomu aadama bi nga xamante ne nii da koo wormaal, dafa sori. Li ciy laxasu du doon benn, li ci laxasu du doon ñaar, dañ koy tënk ba mu tënku, parce que Yàlla moo ko làq foofa ngir ay worma. Bu rafetoon fii lañ koy daaj. Yaa ngi dégg? Kon nañ wormaal suñu bopp, bañ a sànk suñu ëllëg, dañuy sànku. Waaw Ahmadou, di gërëm bu baax a baax a baax sama waa fans club bi. Ñooñu awma seen fay. Te mooy li ma la wax, jamono bi ñu toll nii fans club yombul de. Mbër yu mag yi sax amuñu ko. Waxantuma dama ko am, dama am fans club bu bari doole. Te bu leen jàppale woon rek, ñooñu kenn dàqu leen social, dañ koy def bu baax, mais amuñu ko parce que man ak ñoom ñooyam, dañuy taqale rek ba pare dañuy bëgg di dund social. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Yaa ngi dégg? Ñu doon ay ndaw, mag nekku ci, amut borom 40 ans, déedéet. Ay ndaw yu am jom, ay ndaw yu bëgg seen bopp, ay ndaw yu gëm seen bopp ñoo ci nekk di ko dund. Président bi di Xaadim Mbay doon jàmbaar joo xamante ne ñoom ñëpp a déggoog moom ndax mbaaxam. Yaa ngi dégg, Bamba xale la, mais bu ne weex na gars yi ne tàll, mu ne xonk na ñu ne cur, su ne ñuul na mu ne kukk, te du ñu réeroog moom ngir mbaaxam. Gars yëpp nangul ko nag, ku ci mel ni Ousmane, xam nga ale sama doom, ku ci mel ni Maysa, gars yi yëpp. Yaa ngi dégg, jigéen ñi boo leen limee doo dajal. Yaa ngi dégg, ku ci mel ni Bintu Seydi Sanu, xam nga maa Xadi, waaw, Mari Ndiago, maanaam kullu rek boo limee du sotti, mais dañoo bari ba mënuma leen lim, mais ñoom comprendre nañ. Émission moo doon loo xamante ne boo ñëwee ñi nga gën a bëgg a tudd dëgg ngay tipsee. Kon nañ bàyyi loolu xel. May gërëm papa sama copain, di gërëm Njaga Doole nga xamante ne daf ñuy sonnal, xam nga bébé Elton ak Omar Ndiaye, Ndiaye Fatma sama copain, borom ngéntalu neex li. Waaw, di tuubaat bu baax, di woo nag autorité Géejawaay yëpp, di leen wax ni ñun dunguruwun, jaamuwun, yalwaanuñ, mais nag jàmbaar amul, kun dimbali moo am. Waaw, kun seetaan doo dem, amul ma dem te ñëw, benn loxo du tàccu. Nañ jàppoo, jàppalante, jàppale ndaw yi. Booy Géejawaay yëpp nañ leen di jàppale, nañ jàppale mbëru Géejawaay yëpp. Ñun Géejawaay lañ am, Géejawaay lañ gëm, te Géejawaay la ñuy dund. Lu dul Géejawaay, Géejawaay moo ñu ko gënal. Kon autorités yi nekk Géejawaay yëpp, kullu mbër bu jub, même bu fekkente ne fi fer la, nañ ko jàppale, xam ne maanaam drapeau bi la yor, buñ xeeb kenn. Ñun Géejawaay la ñuy dund. Non, Boy Niang bu Pikine, Bamba, Boy Niang moom ñun ku ñu ko tuddal da ngay couper suñu appétit quoi, ndax nattu la ci ñun. Boy Niang fatt nañu lool. Waaw, mais nag dara daa nekkoon ndaw rek di ñëw. Ñun ay ndaw lañ te ñi ngi ñëw. Waaw, malaaka boo gis am na malarti na ci ne rek. Moom Boy Niang moom suñu digg ak moom bañu ñu ci mbaax luñ find feere, dina jóge Géejawaay ci gauche mbaa ci droite rek, wala moom mairie Géejawaay la bëgg na régler. Yeah.